Xam nga di wax yal na Yàlla fëgg seen bopp, dolli leen seen kattan ak seen cër, di leen jaajëfal bu baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Merci beaucoup en tout cas, coach Moussa. Ginnaaw loolu dañ lay yeewi ndaxte xam nañ ni yitte yi bëri nañ lool logg logg logg.
Waaw, nekk ci liggéey bi, nekk ci mission Pa Assane yi, tournage yi, xam nga moom dalay woo, defal nii, taxawel nii, tourné nii, voilà. Di leen jox rendez-vous incha Allah samedi rek, di xaar voilà yeneen gars yi nga xam ne tout le temps li ñuy wax utile ak agréable, li gën a tendance, li gën a fun, li gën a classe ci wàllu sport, ci wàllu fitness, moom lañ leen di indil saa su ne.
Justement, on reçoit tout de suite Maman Dak. Bu ko defee ñu mën ko dalal ci Femme Action. En attendant ñu yeewi coach Moussa.
Purchase a lease today at www.mykeys.com. Purchase a lease today at www.mykeys.com.
Aïcha, maman, na nga def? Namoon naa la, déwénati, baal ma.
Asma Khadija, sama doom ji, maa ngi lay fay, di am mbégte ak bànneex di feggoo ak yow, macha Allah, mardi bu jot ak samedi bu jot sur la Sen TV ci Subateel bi nga xam ne tabarkàlla àdduna yëpp koy seetaan. Maa ngi lay ziar, di la wax déwénati, di la baalu ak di baalu Pape Assane nga xam ne nit ku am valeur la, nit ku mën a jiite, tabarkàlla, am esprit managérial, te loolu dafa am solo. Di leen ñaan Yàlla ñu boole ñu jégal ñu fekk at yu bare bari. Yàlla dolli sutura bi, yokk xéewal gi, saxal leen seen place, ñu yokk nag ba yëg ko ci barke Seydina Mohamed. Yàlla indi borom kër bu baax bu la attan.
Amin waay.
Bu la teral, di ma teral, yor ñu ñun ñëpp, def ci njaboot.
Amin yaay.
Ci barke Seydina Mohamed, Yàlla mën na ko. Di dalal suñu invité yi, di la nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Aïcha, merci beaucoup maman. Fi nga daanelee ñaan bi am na solo logg logg, ndaxte démb rek nit ñaa ngi ma doon tooñ naan ma ay ba léegi li yaa ngi fii bëgg a yàgg, seen yoon new ci. Waaw kay, ah.
Léegi rek, dara yàggul, léegi rek incha Allah.
Aïcha, mi ngi noonu sur la toile, j'espère que vous allez bien. Et justement, mi ngoog, dañuy koy dalal moom Maman Dak, gan gi daa di faram fàcceeg moom li nga xamante ni moom moo di la rubrique Femme Action. Papa Sane, dañ ciy dem, bu ko defee rek ñu daal di dugg Femme Action. Tey di Maman Dak, dañuy waxtaanee jigéen ci secteur u énergie. Ma bàyyi la nga déglu de.
Waaw, xam nga, tabarkalla macha Allah, tey nag ñu dalal macha Allah une grande dame, tabarkalla macha Allah, yal na Yàlla cat, jigéen bu am valeur, parce que bu njëkk yooyu daawuñu ko dégg sax. C'était surtout avec les hommes. Mais léegi nag te ñun Femme Action fii, suñu rubrique fii ci biir Subateel bi dafay def fépp foo xam ne jigéen nekk na fa rek, mu génne la pour mettre la en valeur, won àdduna que ni léegi jigéen ñi yàgg nañu ci njàmbaar, waaye léegi nag rawatina fa góor ñi daan dem, boo ñëwee fekk fa jigéen. May dalal tey macha Allah madame Ndiaye Aïda Diop, nga xam ne moo nekk présidente Women in Mining Sénégal, tabarkàlla, muy les femmes dans les mines et les pétroles. Ma koy nuyu di ko dalal bu baax. Aïda, madame Ndiaye, maa ngi lay nuyu di la dalal ci Subateel.
Maa ngi lay fay yaay booy, di kontaan bu baax di leen rejoindre ci plateau bi ngir waxtaan ci wàllum jigéen ak lépp li nga xamante ne mooy ressource minière, pétrolière ak énergétique. Di fi teewal rek kuréel gi nga xamante ne moom mooy Women in Mining Sénégal, muy mbootaay bi ëmb jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci secteur des mines, du pétrole et du gaz. Et tey nag di fi teewaaleel en même temps Plateforme africaine pour l'autonomisation des femmes, mu nekk waa PAF, ñi nga xamante ne ci njiital madame Aïdara, ñi ngi nekk di organiser le 27 ak le 28 mai prochain au King Fahd Palace benn table ronde ci pétrole ak gaz, maanaam ci surtout contenu local ak participation des organisations de femmes. Ñun nag suñu kuréel gi di Women in Mining Sénégal bokk ci comité scientifique boobu nga xamante ne tey jii nii daf leen di accompagner pour réussite événement boobu nga xam ne dafa jéggi suñuy territoire, parce que tey jii nii ñi ngi ci ànd ak Gambie ak Mauritanie, ndax tey jii nii le réseau des femmes entrepreneurs ak leaderu sénégalo-gambien ni ñoom ñëpp tey jii ñi ngi ànd si kuréel googu di waajal li nga xamante ne moom mooy table ronde boobu ñu nar a def si pétrole bi ak gaz bi le 27 ak le 28 prochain.
Waaw, léegi madame Ndiaye, bëggoon naa la laaj ci secteur bi nga nekk, naka la leen góor ñi di gisee ci seen rencontre yi di ngeen di am ak ñoom ci wàllu liggéey ci mine ak pétrole? Comment vous êtes regardé par les hommes dans vos rencontres ci seen secteur bi ngeen nekk?
Waaw, déjà dafa nekk loo xamante ne wax ngeen ko ci introduction bi, dafa nekk secteur bu nga xamante ne ñu bëri déjà xamuñu ko woon, parce que xëñ na ak avènement découverte pétrole bi ak gaz bi moo tax sax léegi sénégalais yi commencé di si intéressé wu. Mu nekk nag secteur boo xamante ne bëri na trop ay stéréotypes wala ay préjugés, ay considérations yoo xamante ne teguñu ko fenn lu dul ci ay mbirum genre, maanaam diggante góor ak jigéen. Mu tax nag ba nga xamante ne jigéen ñi tey jii nii ci biir secteur boobu noonu dañu ci néew lool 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 lool. Moo tax tey jii nii prédominance bi góor ñi ñoom ñoo fa ëpp taxawaay ci secteur bi, mais terewul nag jigéen ñaa ngi ci góorgóorlu di liggéey ci tamit chaîne de valeur bi yëpp. Ndax tey boo xoolee ñi nga xam te ne ñoo nekk ci entreprise yi, ndax secteur boobu déjà dafa nekk loo xam ne mën nañ ne ñeenti catégorie jigéen moom moo si nekk. Mu nekk déjà ñi nga xam ne ñoo nekk si entreprise yi di liggéey comme employé, que ça soit ci entreprise pétrolière yi, que ça soit ci administration bi. Ñooñ nag tey boo jëlee rapport ITIE bu mujj bi, dafa wane ne dañ ci néew lool lool, ndax nekkuñu lu dul 8,4 % dong. Et boo xoolee ci côté poste de responsabilité yi ñuy occupé tamit, góor ñi dañ ñu fa jiitu bu baax a baax a baax, ndax 35 kese la ñu am ci ay cadre jigéen ci biir secteur bi, ci boo xoolee 313 cadres nationaux. Donc loolu di wane ne tamit néew na lool. Soo demee tamit ci li nga xamante ne mooy jigéen ñi def entrepreneuriat, femme entrepreneur yi tamit, ñoom tey jii nii non seulement bëriwuñu trop ci biir secteur bi, mais tamit am nañ ay défis yoo xamante ne nii day gàllankoor seen liggéey. Lu mel ni tey jii nii ñoom capacité yi nga xamante ne moom la ñu war a am pour mën a entreprendre ci biir secteur boobu noonu des na. Côté capacité financière bi tamit des na, ak surtout accès à l'information, ndax yenn saa yi du ñu xam sax opportunité yi fan la nekk pour ñu dem mën ko jëli ji, pour mën a ñoom tamit xool naka lañ ci guugee comme góor ñi ba mën cee tekki. Boo xoolee tey jii nii si wàllum contenu local bi nga xam ne ci lañ nar a waxtaani ji le 27 ak le 28 Kinfat, tey boo xoolee ci li ñuy tuddee achats locaux yi, xam de manière générale secteur bi mi ngi généré ci 2019, rapport 2019 ITIE, lu toll ci 161 milliards ak lu ko ëpp ci suñuy koppar. Te loolu noonu boo xoolee 3 milliards et quelques kese moo ci nekk li ñuy wax enveloppe sociale yi, maanaam lu jëm ci RSE yi. Donc loolu di wane ne néew na loolu. Nga xam ne fi ñu war a teg suñu bët, surtout femme entrepreneur yi, mooy ci achats locaux yi, ndax tey lu mu bon bon achats locaux yooyu yegg na ci plus de 200 milliards. Mais nag 200 milliards yooyu tey mënuñu wax ne sax lii la ci femmes yi am, parce que amuñu benn donnée boo xamante ne nii bu désagrégé bu mën a wax ne jigéen ñi lii leen ci am wala lii moo ci seen wàll. Muy wanewaat foofu tamit dominance bi nga xamante ne champion yi entreprise góor ñi tamit ñi ngi ko nekk ci kaw jigéen ñi. Nga dem si fi nga xamante ne mooy communauté yi, maanaam fi nga xam ne fa la ñuy exploiter pétrole bi wala gaz bi wala mine bi, dafa am jigéen ñi nga xam ñoo dëkk ci gox ak gox goxaan yooyu. Ñooñu nga xamante ne si suuf si rek la ñu mës a xam, wala bu dekkee ñi nga xam ñi ngi ci pétrole bi wala gaz bi, zone yooyu noonu ñoom ci géej gi rek la ñu nekk, nga xam te ne ci lañ doon am lépp li nga xam moom la ñu doon liggéeyee, soit ci wàllum jën bi, keccax bi, wala produit halieutique yi nga xam ne ay paañ beeg buuj bi. Tey pétrole bi ak gaz bi nar a ñëw, ñoom am nañ ci njàkkare bu baax ak tiit naka la war a mën a def ba nga xam te ne du yàq activité yooyu nga xam ne ci lañ doon jëlee tey jii nii seen koom. Wanewaat foofu noonu tamit li nga xam te ne mooy femmes yi ci communauté yi, et que tey jii nii secteur bi daal bu ñu mënee ko tënk daal mooy jigéen ñi néew nañ ci loolu, ak surtout ci instance de décision yi. Ndax boo xoolee tey li nga xam ne mooy groupe multipartite bu ITIE, si 27 membres yi, 26 kese ñoo ci nekk ay femmes, te ci six yooyu benn moo ci nekk ci par exemple société civile, te amul benn organisation de femmes boo xamante ne nekk na foofu noonu.
Waaw, man bëggoon naa la laaj ci lancé bi nga nekk, ci li nga wax ci jigéen ñi seen minorité ci représentation yu mel noonu, comment se fait-il que jigéen ñi elles sont peu comptées ci certains secteurs d'activité yi? Léegi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci nekk ay cadre, naka ngeen xalaatee def ko relance pour que jigéen ñi nekk ñu informé ñoo xam ne dinañ gën a bari ci seen côté, seen rencontre yi ak secteur yooyu?
Waaw, loolu dañ ciy sawar di tontu, parce que déjà bu dee WIM Sénégal en tant que tel am na ay pas yu nga xamante ne teg na ko ci. Tey tamit PAF mi ngi waat ci yoon bi, parce que ñun déjà bi ñu gisee ni femmes yi dañoo faiblement représenté ci secteur bi, lu ñu njëkk a def mooy jéem a xool lan moo waral loolu. Ci li waral loolu bokk na ci tamit yenn saay xale yi jigéen ñi, suñu rakk yi, dañuy ragal yenn saay di dem ci def filière scientifique yi. Léegi loolu tamit parce que te teguñu ko fenn, ay jigéen warul def science, ay da nga war a dem sëyi, jàngu jigéen du sori, Yooyu moo tax yenn saa yi ak tamit teel a sëy bi ñuy teel a sëy day tax xale yi tamit seen jàng day gunge. Léegi loolu nag ñun indi nañ ci ay programme de mentorat yi nga xamante ne pour gën a mën a inciter xale yi, ibbi seen bët, wax leen opportunité yi ci mën a wan leen ay modèle ba ñu xam ne réussite bi mën naa nekk. Ak tam di def ay campagne de sensibilisation, di dem si gox yi ak goxaan yi, di wan ne jigéen tamit tey am ngeen ci seen wàll te da ngeen ci war a bokk. Tey lii nga xamante ne plateforme femme pour l'autonomisation de la femme africaine mi ngi ko nar a def le 27 ak le 28, nekk tamit loo xam ne dafa ñëw ci heure bi mu war a ñëwee, parce que plateforme la boo xamante ne dajale na plus de 21 000 femmes te ñoo xamante ne ñi ngi yëngu ci lu nekk. Tey bu ñu àndee ñun ñëpp ñu lëkkaloo dem nar a waxtaane li nga xam ne mooy contenu local bi, te ku ne xam ne contenu local bi tey moo mën a tax ñu mën a am développement. Loolu dafa nekk initiative yu mel noonu la ñu war a gën a mbubboo, nga xam ne tey il faut que ñun jigéen ñi ñu ànd, ñu def benn synergie boo xamante ne parce que ensemble ci lañ mën a am doole. Ku ne xam ne ni Sénégal tey population bi jigéen ñi ñooy majoritaire, kon jigéen ñi bu ñu àndee lëkkaloo lu ñu bëgg rek war nañ ko mën a am. Donc initiative yi mel.
Gis nga seen programme yi ngeen di tëral nii, c'est bien beau, mais est-ce que jigéen ñi nga xam ne dañu war a dugg ci secteur di ay xale, elles sont informées? Est-ce que amul problème communication boo xam ne que war ngeen ko gën a vulgariser? Soit ngeen di dem ci dans les écoles, wala bu ñu nekkee ci yenn cycle yi, ngeen essayer di am ay journées yoo xam da ngeen koy def, yéen ñi nga xam ne yéenay les femmes Ngeen ànd dem ci école yi sensibiliser, def benn séance 15 minutes, même bu dee récréation la wala heure boo xam ne am nañu pause, ngeen dajale à partir de la seconde di xale yi wala troisième.
sensibiliser.
Ngeen leen commencé leen inciter pour ñu def les séries scientifiques, parce que ñoom c'est difficile, alors que volonté la rek la, ku am volonté tu y parviendras. Ba pare di ngeen def seen discours yi en français, information bi yéen a ngi dem kin fat alaat fat kin fat place, du ñëpp ñoo fa accéder. Est-ce que du loolu dafay am blocage toujours ak discours en français bi musclé bi? Est-ce que dinañ mën a appréhender seen message?
Waaw, dafa nekk loo xamante ne ni nekkul ne dinañ ko mën a lijjanti ci benn fan wala ñaari fan, mais terewul tàmbali nañ di def ay action jëmale foofu, ndax comme ni ma waxee ni ñi ngi teg benn programme de mentorat boo xam ne tey par exemple plus de 500 jeunes filles ñoom ñoo ci nekk bénéficiaires sur le territoire national. Ñi ngi tamit sensibiliser tey jii ni ci six régions ak 13 communes. Ñi ngi commencé tamit di dugg ci école yi, et que loolu nag pour mu mën a am succès ba ñëpp jot ci lu mel ni lii nga xamante ne waa plateforme PAF loolu la ñuy def tey, jigéen ñëpp tey dañ ci war a mën a intéressé wu, parce que tey autant ñuy wax ne par exemple mbay mi, commerce bi, mais autant tamit dañu war a xam ne tamit ressources naturelles yi war na mën a nekk loo xam ne mun na tax koom bi gën a dem, jigéen ñi tamit gën ci mën a gis seen bopp, parce que ku ne xam na ni femmes yi ay actrices de développement lañ, te tey jii nii contenu local bi dafa war a nekk li nga xam ne moom mooy porter tey suñu autonomisation.
Waaw, léegi bala may tëj sax, pour laaj la nooy allier les deux, liggéey bi ak kër gi ak fi jamono bi toll ak les hommes comme comment ils sont exigeants ak xale yi ak yooyu, nooy pallier les deux pour mën a def la part des choses?
Waaw, ay feem la rek, mën naa ne daal ay feem la, parce que yombul nga war a mën a def liggéey boobu nga xamante ne ñu bëri dañuy yaakaar ne liggéey góor la, te yenn saa yi sax du nekk Séné biir ay Dakar, day nekk lu sori, parce que par exemple ñun bi ñuy nekk ci mine yi Kédougou, ku ne xam na ni ay 600 700 kilomètres de Dakar la, mais da ngay jéem a xool tey jii nii tey carrière bi. Terewul tamit di nga mën a jouer ce rôle de femme, mais loolu dafay fekk tamit nga am ñu la comprendre. Soo amee borom kër boo xamante ne tey jii moom mën na la comprendre, loolu tamit dafay faciliter nga xool tamit nooy organiser woo ba nga xamante ne njaboot gi tamit doo leen lor. Donc loolu sacrifice la ak ay feem daal.
Waaw, macha Allah, tabarkàlla, kontaan nañu, ngërëm ñeel na la. Mais ma leen di wax ne toujours rek seen programme da leen ci dugal côté boo xam ne di ngeen ñëw fu mel ni la Sen TV, am fi une tranche horaire boo xam ne daf leen di permettre ngeen di gën a vulgariser, parce que loolu am na ci solo. Xam naa loolu Asma na ci kontaan ak Paasan. Ñu lay sant di la gërëm, di ñaan Yàlla yokku jigéen ñëpp mel ni njàmbaar yàgg na ci jigéen ak seen jom ak seen taxawaay. Sen TV nag lii la fi nekkee, rubrique femme action, di génne jigéen ñi nga xam ni ñoo nekk dans l'ombre di liggéey liggéey bu am solo ak taxawaay bu am maanaam seen secteur. Ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant, madame.
Di la sant, yaay booy.
Aïcha, en tout cas, merci beaucoup d'avoir été parmi nous.